Leral.net, s'informer en temps réel, site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net.
Li ci des mooy képp ku parrainé, bu bis ba jotee nga ànd ak yar. Bis bu nekk ñu sànni ñu xeer. Man barki démb rek nit ak may sànni xeer. Gis ngeen sama jigéen bi Mimi Touré, ñoo ngi ko doon sànni xeer. Bu ñu tontu, dañuy def ne suñu président. Ñun dañuy liggéey pour askan wi, liggéeyuñu pour suñu bopp. Ci gannaaw président Macky Sall du ñu tontu, dañuy liggéey. Bilan baa ngi fi, suba bilan bi ñëw moo daxati. Ne ñu continuer liggéey ak yar. Incha Allah le 24 février ñu falaat président Macky Sall. Buñ ko falaatee ba pare, liggéey bi di continuer. Le 24 ku nekk jàpp sa njàmbur. Defe naa ne président dina ci mën a dellu si ci campagne bi, expliquer programme yi ak ni ñu tërale lépp. Ñun xëccoo wuñu, xeexuñu, dàggasante wuñu. Ku am caq bokkul ak ku amul caq. Keroog dégg naa sama jigéen mu ne coow la ca teen ba, ñi amul baag la, ñi amul parrainage ñooy xotti liste yi, ñi amul parrainage ñoo fi andi ay xeex ak coow. Loolooy dëgg. Ñi amul parrainage ñoo naan premier ministre sax man je suis irresponsable. Ma ne ndok demal wuti parrainage ba pare ñu waxtaan. Boo ma bëggee nag sama kër xam nga fa, du benn du ñaar, ñëw nga fa. Boo bëggee dem ci sa càmmeñ Macky Sall jàppale ko, bu ma ci sànni xeer, woo ma ma yóbbu la nga def ne ñeneen ñi, ndax wuré wi nee na këng ñëpp ñoo ngi dinañ mujj ci gannaaw président Macky Sall, ndax dëgg rek kay mujj, dëgg la Yàlla bëgg. Incha Allah le 24 février ñun ñëpp ñu ànd ak Baye Ciss suñu frère wàllam bii ñu gis. Lii mooy réalité. Baye, lii du ay caaxaan. Stade bi feesal ko yombul, yombul. Lii nga liggéey 84 Valdiodio Ndiaye moo fi dernier meeting mu fees nii. Dinañ ne président na Valdiodio Ndiaye defaloon président Abdou Diouf, yow Baye Ciss defal nga ko. Gàcce ngalaama, merci. Ma ne car car je lance le mouvement car. Merci.